Bi day moom ay place yu bari lay jóge, parce que am na ci loo xamante ni nii day jóge ci mécaniciens yi, am na ci loo xamante ni nii tamit day jóge ci soudeur yi, seen déchets yi, am na ci loo xamante ni nii tamit dinañ am ci maanaam dépôt yu mag yi, garage yu mag yi, ñoom it dinañ ñuy jaay, ñu koy jënd daal. Li ci ëpp nag moom dañu koy jënd par kilo, mais nag comme problème mu marché la, kilo bi moom kenn ku nekk ak capacité bi ngay liggéeyee, kilo bi nga mën a am. Sénégal am na ay usines yoo xamante ne nii ñoom ñoo koy togg, ñoo koy transformé. Am nañu ñaari usines yoo xamante ne nii ñu ngi fii Sébikotane. Li ëpp ci suñu ferraille ñoom lañ koy yóbbul, mooy ñoom li nga xam ne ñoom mën nañ ko utiliser. Mais li nga xamante ne nii mënuñu ko utiliser aussi, dañu koy charger conteneur comme nii ngay gis nii. Am nañ suñu ay partenaires yoo xamante ne nii ñoom lañ koy jox. Ni ferraille dafa ëmb ay yeneen matière ci biir, parce que am na benn matière bu ñuy wax aluminium, moo ngi ci biir. Am na matière bu ñuy wax cuivre, përëm, moo ngi ci biir. Am na xànjar, moo ngi ci biir. Am na ay comme batterie oto yu yàqu yi, yooyu yëpp moo ngi ci biir. Dañ ko boole noonu rek wax ferraille, mais yooyu yëpp benn bu ci nekk ak place bi muy jëm. Ñu ngi ciy sant Yàlla parce que ñu ngi ci jariñu. Ah, di ñeneen ñu yaakaar ci ñun tamit, ñu ngi leen ciy dimbali suñu kéemtalaay kartan li ñu man. Yëpp sax la ñu taamu, mais benn bu ci nekk nag dafa am prix. Am na ci yoo xamante ni prix bi dem na ba 100 francs, am na ci yoo xamante ni prix bi dem na ba 500, am na ci yoo xam prix bi dem na ba 2500, am na ci yoo xam prix bi dem na ba 400. Noonu la varié daal, benn matière bu ci nekk ak prix am daal li muy jar. Yi nga xamante ni dañ koy yóbbu ci usine bi, yooyu moom ñun ñooy jël camion, fay suñu transport, moom mu dem. Mais bu fekkee ne partenaires yii la, yi nga xam ne ñun dañ leen di charger conteneur yi comme nii, ñoom ñooy andi seen conteneur, ñu charger leen ko. Ñun bu boobaa ñiy charger rek la ñuy fay. Conteneur bi moom fi mu nekk nii da nga ko ciy charger ba mu fees, nga dem ci pont bascule bi peese ko. Xam nga li ma la wax. Bon, prix bu boobaa nag, tolluwaay bi mi ngi dépendre ci diisaayu conteneur bi, poids bi conteneur bi am. Taalibe yi nga xamante ni wala maanaam du ma ko mën naa ko sax bañ a tudde noonu, waaye waa képp ku jubul rek dem jël yëfu jàmbur pour jaay ko. Ndax itam ñun ay nit lañu yoo xam ne nii dañuy liggéey, te liggéey rek la ñu bëgg a def. Ah, bëgguñu li ñuy wut dara loo xamante ni sellul wala baaxul dugg ci. Ci diggante boobu nag, lépp lu ñu man ci moytu, incha Allah dañu koy def. Te ku ñu xool ba nga xamante ni doyoo ñu tamit, du ñu jënd sa bagage. Waaye nag jub moom ak dëng, foo dem di nga ko fa fekk. Secteur boo dem di nga xam ni loolu moom ma nga fa. Waaye nag ñun ci suñu côté, lépp lu ñu mën a moytu guddi ak bëccëg, ci loolu la ñuy dox, ndax it liggéey rek lañu yaakaar. Am na bagage yoo xamante ni duñu ko jënd, parce que lu mel ni bagage comme chemin de fer yu raay yi, yooyu duñ ko jënd. Yooyu moom bokk na ci bagage yi nga xamante ni moom la ñu gën a tere, ak yi nga xamante ni nga gis ay fil yoo xamante ni cuivre la, ñu lakk ko, te yow xamoo ki la koy jaay ba xam légal na wala légal, yooyu itam duñu ko jënd.